Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew. Jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin. Seydina Muhammadin ibn Abdallah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bokki jullit yi, ñu leen di nuyu baax a baax, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen dalal bu baax a baax ci barab bu màgg bu sell bile. Waaye naka noonu tamit di leen nuyu baax a baax, di leen jaajëfal, di leen tatagal ci wuy ji bi ngeen wuy si, bi nga xam ne wuy si ngeen ko woote Yàlla bile. Kon ñu ngi leen sant bu baax a baax ci turu Sëriñ Moustapha Mbacké, di leen dalal bu baax a baax. Niñ ko baaxoo defee rek ci aljuma yi ci weeru koor, tey di ñaareelu aljuma bi nga xam ne moom lañ bëgg amal fi insha allahu taala, muy waxtaan yi nga xam ne moom lañ fi amal, muy ay waxtaan yu am solo yoo xam ne wax dëgg Yàlla, comme niñ koy faral di waxee rek, ci dunduk sëñ Mamor lañ ko tàmbale woon. Sëñ bi daan ko rafetlu lool, bëggoon ci lool ndeysaan, waaye dañu njaboot gi di ko wëyal ba mu agsi fii, dañaan Yàlla mu gën koo jëmale kanam. Kon balaa ñoo dugg ci waxtaan wi rek di dalal sëriñ bi nga xam ne moo fi war a waxtaane, muy waxtaanu am solo, ñu fas yéene ko ubbee rek lenn ci xaside Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne mu ngi ko jagleel weer wi ñu nekk, muy saison Ramadan al mubaarak. Ki ñu koy ubbil nag di Sëriñ Badar Diop. Kon Sëriñ Badar, nga ubbeel ñu ko ci lenn ci xaside yi.
فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإيام. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإيام. يرون أفضل فطور في القبور وفي القيامة من المخن الكبير. سهد خالق الورى للصائمين في رمضان برداء الخائمين. هباتهم هند الإله وافرة، نالوا المنى في درجات الآخرة. رد لغير مذاب النار بغير درهم ولا دينار. رفعهم بالرمضان الرافع، نفاهم بالصلوات النافع. مد لهم من النفوس الباقي سل أردين السبق والتباخي. دفاية الباقي لدى الجنان تموانا السوم بامتنان. أجر الذي ما عنده لا ينفد، أجر كبير ما تراه النفد. نفع صيام في الشعر في الدارين يكفيكم الحارين والنارين. حبتم الله الكريم الأكرم بخير شهر قد يقود الكرما. إلى سواكم تنتهي النيران يوم القيامة كسى القسران. ملكتم النفوس في النار تنو لخيركم سو انتهاري. أبواب جنة النعيم فتحت للسائمين والجميع انفتحت لكم لدى الفطور واللقاء. يا قوم فرعتان باتخائي. ستعلمون أن ربكم كريم وأن عنده أجورا لا تريم. سكرتم الله على شهر الصيام ستدخلون جنة دون إيام. سكرتم الله على شهر الصيام ستدخلون جنة دون إيام. سكرتم الله على شهر الصيام ستدخلون جنة دون إيام. بهذه الأبيات وأخرجها إليهم لتكون فطورهم يوم الهند والله على ما نقول وكيل.
Léegi am na solo lool. Tey wax dëgg Yàlla jàll na bu baax a baax rek. Ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala defal la jàmm baax a baax. Kon mbokk yi, niñ ko waxee rek, tey mooy ñaareelu aljuma bi nga xam ne moom lañu war a amal waxtaani am solo yi nga xam ne moom lañ fi baaxoo amal ci njiital Serigne Moustapha Mbacké di xalifa Serigne Mamour Mbacké Fadel. Ñu ñaanal Yàlla Serigne Mamour Mbacké Fadel, Yàlla na Yàlla dolli ay ngërëmam, dolli ay leeram, waaye naka noonu tamit njaboot gi suñu borom subhaanahu wa taala yàggal leen fi ñu ànd ak ñun ci liggéey bi le. Di sant bu baax a baax mboolem mbokk yi nga xam ne yéen a wuy si woote bi le, muy woote bi Yàlla, comme ni ko suñu borom waxee ci alquran rek: yaa ayyuhal lazina amanu stajibu lillahi wa lirrasul iza da'akum lima yuhyikum. Suñu borom nee na yéen ñi gëm Yàlla, buñ leen woowee ci luy dundal seen roox, na ngeen wuy si, te tali dara gënu koo ne nekk luy dundal ak roox. Kon ñu ngi ci sant mbooleem mbokk yépp rek, di ñaan Yàlla suñu borom fay leen yiw. Waaye naka noonu tamit mbokk yi, waxtaan wi suñu amal gi ñu ko amal dañ koy faral di tuddee ay daara alquran. Tey nag ñu tànn ñaari daara alquran tuddee leen ko, kenn ki di Sëriñ Ndaraw Gasama, moom di jàngalkat alquran bu mag a mag, tuddee nañ ko, moom lañ ko tuddee. Teew na ci jotaay bi mook ay waa këram, ànd ak Sëriñ Mamoon Ndiaye, moom it di ab sëriñ daara. Waaye naka noonu tamit ñu tuddee ko Sëriñ May Ndiaye, moom it di doom ci Sëñ Assane Ndiaye, moom it bokk ci ñi ñu ko tuddee, teew na fi mook ay waa këram. Ñu ngi leen sant bu baax a baax. Tey na waxtaan yi ki koy amal di Sëriñ Abdou Lahad Mbacké. Sëriñ Abdou Lahad Mbacké de waajuram góor di Cheikh Mamadou Bassir, ñu gën koo xam ci Sëriñ Modou Mbacké moom Sëriñ Baara Xuraja, moom borom Saam, foofu la askano. Bu dee ci wàllu waajuram jigéen, soxna Maam Awa moom Sëriñ Abdou Khadir Mbacké. Sëñ Fall, Sëriñ Abdou Lahad nag jànge alquran ci magam bu ñuy wax Sëriñ Souhaïbou Mbacké. Sëriñ Souhaïbou Mbacké moo ko jàngal alquran ba fa la wattoo, bind fa téere Yàlla bi. Waaye naka noonu tamit mu jàng fa xam-xam ci téere yu baree bari ba àgg Maqamatul Xarir ak Alfi Ibnu Malik. Waaye naka noonu tamit mu daal di jàll dem Mauritanie. Ba mu demee Mauritanie, jaar ci baadiye yi, jaar ci ay maanaam borom xam-xam yu mag a mag foofu ca Mauritanie, am fa ab diir, jàng fa xam-xam, yokk fa mustawaam bu baax a baax ba amee fa ab sahada. Kon loolu wax Yàlla doy na maanaam jaaruwaay ngir jàng na fa mu war a jàngee, ginnaaw ba nga xamee ne juddoo na fa mu war a juddoo. Tey nag mu war a amal waxtaan wi. Waxtaan wi nag tey aju ci wàllu sexra. As sexra, bu ñu nee as sexra nag mooy njabar. Njabar na mbokk yi doon loo xam ne lu doy doy waar la, doon lu yaatu sax, rawatina jamono bii ñu nekk. Jamono bii moom ci la gën a yaatoo, njabarkat yi ci lañ gën a baree, rawatina wasaayil alam yi ñu jëfandikoo muy internet bi. Boo ci duggee da ngay gis ne kenn ku nekk rek yaa ngi woote woo maanaam njabar, gisaane, façon mel noonu. Nit ñëpp maase topp loolu, te ku ne xam na ne am na ayatul qur'aaniyya yu baree bari yoo xam ne mu ngi tëkkoo ci loolu. Naka noonu tamit ay xadis yoo xam ne Yonent bi salaam mu ngi koy jàngale ngir tere lu mel noonu. Kon tey Sëriñ Abdou Lahad Ci tomb boobu lay ñëw ak ñun. Lenn rek lañ koy cëslaaye mooy doy na ci njabar yées gum yées, mooy yonent Yàlla Muusaa bi ko Yàlla yu yónnee ci Firawna te joxoon ko jumtuwaay wu am solo muy yat woow nga xam ne bu ko sànnee mu nekk jaan. Ba nga xamee ne maam ñëw na indi miracle boobu muy kéemtaan googu, ñooñ Firawna yi ak njabar lañ ko tegoon ngir jàppoon nañ ne njabar yaatu woon na yaatu goo xam ne jàppoon nañ ne daal maanaam xar baax mënta am, moom lépp lu nit am, lépp lu am rek maam ci njabar la ko nit ki teg. Moo tax Firawna bi Muusaa bi mu ñëwee maam gaaral loolu, Firawna ne ko ajitana li tuxrijana min ardina bi sihrika yaa Muusaa. Yow daal Muusaa da ngaa ñëw ngir génn nañu suñu réew, génn nañu suñu dëkk ngir sa njabar. Waaye nag fa la naati yannaka bi sihrin mislihi faj'al baynana wa baynaka maw'idan la nuxlifu nahnu wala anta makaana siwa. Léegi daal yow dañu fixé ab rendez-vous boo xam ne kenn ci ñun ñaar du ko wuute, kenn ci ñun ñaar du ko wuute. Su boobaa nag danañ indi njabar gu mel na yow, danañ la concurrencer. Yow Moussa da ngay njabar waaye danañ la concurrencer. Waaye ngir njabar mbokk yi ñàkk gum ñàkk solo ak mujjantalam maanaam naax saay gu mel naax saay, ba nga xamee ne maanaam fixé na rendez-vous boobu daje, comme ni ko alxuraan di nen nettalee rek, bi nga xamee ne Firawna wax na ko fa sawfa na'tiika bi sihrin misli sihrika, danañ la indil njabar gu gën a màgg sa njabar gi. Waaye bi nga xamee ne yonent Yàlla Muusaa ñëw na, suñ borom digal ko ne ko sànnil sa yadwa, ba mu ko laata ma ko sànni fekk njabarkat yi ñoo ñëkk def seeni njabar, daa di def la ñuy def ci tënk rek, xam naa ngir jox mbokk mi. Ba Muusaa indee dëgg comme ni ko alxuraan waxee, fa waaqal xaq wa batala maa kaanu yaxmaloon, la ca topp mooy fa xulibu hunaalika wanqalabu saaxirin. Boobaa fa ulqiya saaru saajidiin, ñoom ñëpp ñu maase sujjóot, xam ne kat lii du dëgg, la nga xam ne maanaam moom la yonent Yàlla Muusaa indi muy dëgg. Kon mbokk yi, thème boobu ci la ñu ñëw, su ko defee ñun ñëpp ñu maase ànd teewlu ko bu baax a baax a baax ngir mën cee taataane loo xam ne ëllëg danañu am njariñ. Kon Sëñ Abdou Lahad, tafaddal mas.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wa sayyidi almursalin, sayyidina wa nabiyina wa mawlana Muhammad annabi lumi tabibi qulubina wa ajsamina wa arwaxina, wa ala alihi wa asxaabihi wa xadimihi cheikhina Ahmad alxadim, alayhi akbaru ridwanillahi taala albaqi alqadim, wa ala jamii ummati kullihim ajmaina ila yawmi ddin. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi nuyu mbokk yépp, di ziyaare ñëpp, te di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ak bis bu màgg bi, bisu àjjuma. Di leen ci ziyaare, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan suñu borom boole ñu ak jéggal ñun ñëpp, te defal ñu tawfiix, defal ñu ak nangu, may ñu ñu yàgg a fekk weer wi te yàgg ci am tawfiix ju kawe njort ci mbaaxam ak yërmandeem. Di jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi mboolem kilifa yi teew ci jotaay bi. Ñu ngi dalal ñëpp, di am mbégte bu baax ci jotaay bi, di ko rafetlu bu baax itam, di ñaan yàlla na bokk ci jotaay yi suñu borom nangu, jotaay yi suñu borom gërëm, te njàgg koo amal lool, te saa su ne rek muy yokk tey gën a tawféexe insha allah. Di sàkku itam ci mbokk yëpp ñu fàttalikul ñu suñu kilifa gi sëriñ Mamoor ci ngoonuk àjjuma gi, ñaan yàlla na ko suñu borom yokk ay ngërëm, yokk ko yërmande, te gën a teg loxoom ci njaboot gi. Ñu ngi ñaan na ko ñëpp ñaan, ñëpp wax amin ci barke bis bi. Suñ borom gën ñu ko fayal aw yiw, lim doon sonn ci xeet wi, lim doon sonn ci yoon wi, yàlla na ko suñ borom gën ko wan, gën koo ful ci mbaaxam ak yërmandeem. Kon ngir rek bañ waxtu wi di gën a gudd, ni ko sëriñ Mamoor junje, tey kon ñu war a waxtaan ci xëy na sax ñaari mbir lañ doon wax bu fekkente ne waxtu wi mate na ko, muy njabar ak carte, incha allah. Bu ko defee dañuy njëkk rek ci njabar kon incha allah, bu ko defee bu fekkente ne waxtu bi maye na ko ñu mën a jàll ci beneen xaaj bi ci des incha allah. Kon njabar buñ koy wax dañ naan ay yëngatu la ak i jëf yoo xam ne ki koy def Da koy def ngir gërëmloo jinne yi ak seytaane yi. Bu ko defee ñoom it ñu am ay yitte yuñ koy taxawul, am ay taxawaay yuñ koy féete. Loolu rek mooy njabar. Bu ko defee nag foo ko fekk nag saa su ne seytaane dana ci amu yoon. Amul benn njabar rek lu dul ne ci jinne muy seytaane yi, jinne yu bon yi, jinne yu weddi Yàlla yi, ci ñoom lay jaare. Njabar gu mu mën di doon rek, njabar yépp loolu mooy li gën a wér. Xëy na nag li ciy wuute mooy day am boo xam ne ki koy def day gisante ak seytaane yi di wax ak ñoom ñu tontu ko. Am ci boo xam ne nag loolu du ci am, moom day def li muy def rek. Bu ko defee ci jëf jooja ci la seytaane yi di sukkandiku daal dem def li ñuy def ñoom it. Ndax jëf jooja day am, day mel ne ab junj lay doon ci ñoom. Bu defee lii rek ñoom dégg nañ ci ne kii kat lii la bëgg. Bu ko defee ñu ànd ci ak moom ngir ne saa su ne jëf yooyu da doon jëf yu neexul Yàlla. Ngir bëgg nag nit ki di gën a xuus ci ak weddi moo tax ñu koy jàppale ci bëgg-bëggam boobu. Bu ko defee ñoom saa boo xamee ne nit ki jug na ba def loolu rek, ñoom it ñu daal di def la ca nit ka doon sàkku. Bu ko defee nit ki day gën a mën a xuus ci ak kéefaru ak yu mel noonu. Loolu mooy njabar ci tënk. Moom nag lu am la, lu wér a wér la, lu am la. Am na ñoo xam ne dañ koy weddi naan amut, nit kee koy bàyyi xel rek wala nangam ak nangam, waaye lu wér a wér la. Ndax Alxuraan tudd na ko yenn aaya yi sëñ Maamoor mi jàng: wattabau ma tatlu shayaatinu ala mulki Suleymaan wa ma kafara Suleymaan walakin ash-shayaatina kafaru yuallimuuna annaasa as-sihr wa ma unzila ala almalakayni bi baabila haaruuta wa maaruut wa ma yuallimaani min ahadin xatta yaquulaa innama naxnu fitnatun fala takfur fa yataallamuuna minhuma ma yufarriquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi waaye wa ma hum bidaarriina bihi min ahadin illa bi idnillah. Ak ay ci bari na ci ay alxuraan yu bare bari yoo xam ne dana ko tudd, mooy wane ne kon lu sax la, lu wér la. Bokk na ci li tegtale ak saxam amit, ak saxam tamit mooy ñëw na ci xadis bu wér boo xam ne Buxaari ak Muslim ñoom ñaar ñëpp nettali nañ ko, ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jot nañ ko njabar ba mu jeexital ci yaram wi sax, daan diisal yaram wi. Nga xam ne léeg-léeg day jàpp ne def na dara fekk defu ko, lu mu war a def day jàpp ne def na ko fekk defu ko, fekk loolu njabar gi moo ko jàpp. Loolu lu wér la loo xam ne mi ngi ci as-saxiixayn, mi ngi ci xadiis yu wér yi. Ku ñu wax Labid ibnul Asam al yahudi moo ko njabaroon, ndax yahudi dañ ko yàgg njabar ba sonn sottiwut. Mujj nag ñu daal di dajaloo ñoom ñëpp, daal di dem ci ka nga xam ne jàpp nañ ne moo leen ci man, muy Labid moom mooy ibnul Asam. Mu fexe ba jël dara ci ay kawar, ci kawar yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ne ci ab peñe lañ ko jëlee, peñe bu mu daan peñe woo, dara ci ay kawaram des ca, ci la ko jël def ca lam ciy def, boole ko ay puso fas ci fukki fas ak benn, def ko ci ab teen. Ci la moom lam ci jublu woon nag mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam génn àddina, mu faat ko la ci jublu woon. Waaye loolu Yàlla sottalu ko, waaye li mu def rek mooy am na jeexit ci yaram bi, daan diisal yaram bi, ak léeg-léeg muy jàpp ne def na dara fekk defu ko. Lu mu war a def ay jékki-jékki rek mel ne def na ko fekk defu ko. Ba mu soob suñ borom, waaye yàggut nag moom, ay fan yu néew la rek gannaaw bi suñ borom daal di yebal Jibril ak Mikail, ñu daal di ñëw dindi ko, tegtal ko fa mu nekk. Mu yebal Seydina Ali ak lenn ci saxaaba yi, wax leen ko, ñu daal dem sulli ko, génne ko. Ci la ko suñ borom feddalil suratul falaq ak suratul naas. Waaw, ndax saar yooyu dëgg la Màkka lañ wàcc, waaye day mel ne dafa wàccaat Madina gannaaw xew-xew bi. Màkka la njëkkoon a wàcc nag, waaye ginnaaw bi xew-xew bi la wàccaat Madina. Kon lu wér a wér la loo xam ne lu am la. Am na nag ay xeet yu baree bari, junj naa ko léegi. Am na ci yoo xam ne ki koy def day àgg ci xam yoon wi muy jaar ba gisante ak jinne ji, daane ko lii laa bëgg, jinne ji tamit ne ko lii laa bëgg. Saa su ne tamit la ko jinne ji di defloo moom day doon lu araam. Waaw, bindal aaya yii ci deret ji, wala jëlal kaamil bii nga dugal ko ci wanag wi, def dana ko defloo daal loo xam ne lu sharia araamal la, wala loo xam ne sax luy génn nit ki ci diine ji la.
Jëf joo xam ne ku ko jëf ab yéefar la, jëf yu mel noonu ñaare moom la koy def loo. Bu ko defee nag seytaane bi daal dem def lam koy def loo. Léegi nag liy jaaxal nit ñi mooy ginnaaw Yàlla mooy def lépp, mooy sottal lépp, loolu naka lay mën a nekke? Lu mel ne njabar goo xam ne dañuy njabar nit ba dëddale ko ak kum bëgg, wala ba force ko ci bëgg kum bëggutoon, wala yu mel noonu. Waaw, loolu yomb na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna shaytaana yajri min ibni aadama majra dami. Seytaane Yàlla may na ko dooley muy dugg ci biir nit, di ko bëggloo, di ko mën a bëggloo, di ko mën a bañloo, di ko mën a jortuloo, di ko mën a xalaatloo, di jax-jaxal xel mi. Loolu doole jooju Yàlla moo ko defal seytaane. Léegi nag ci foofu lay jaar rek di def li muy def ci doomu aadama. Kon am na ci yoo xam ne nag ki koy def du àgg ci daraja jooju, darajay gisanteeg seytaane bi wala jinne bi, waaye ni muy def rek mooy day am jeexit yu muy jël dara ci jeexiti ki muy njabar ak nangam ak nangam. Bu ko defee loolu la muy def itam ñaaree foo ko fekk lu araam lay doon. Bu ko defee dana am jenn seytaane wala jenn jinne joo xam ne mooy daal di dem daal koy jàppale ca loolu mu bëgg, ngir bu ëllëgee kooko mën koo defaat di gën a continuer ci ak kéefar ak bàkkaar rek. Ba tey am na ay xeet ci wuuteeg jëmmi seytaane yi nga xam ne ñoo yore njabar gi. Ni ma ko waxee, njabar gu mu mën di doon rek ci àddina ci seytaane lay jaare. Am na ci yoo xam ne nag seytaane yu am doole yi ñoo ko yore, kilifa yi jinne yi, ndax jinne yi dañoo ëppante doole, dañoo gën a ñi am na ay kilifa, am na ñu gën a suufe. Moom la ñuy wax naan as-sihru sufli wala as-sihru aswad. As-sihru sufli mooy bi nga xam ne jinne yu ñëw yu yem yemaan yi ñoo ko def. Bi ci des nag mooy jinne yi am doole yi, jinne yi ñuy tënk ci weeru koor, mooy ndax dafa wax ne wa suffidat maradatul jinni. Kon jinne yu am doole yi rek la ñuy tënk ci weeru koor. Yooyu noonu mooy yi nga xam ne ñoom it loolu tamit xeet la ci njabar boo xamee ne kilifa yi la, am yoo xam ne ci des la. Dañuy wuute nag, ndax dañ naan bi nga xam ne jinne yu mag yi yu am doole yi ñoo ko def, boobu du songoonu nit ki benn yoon. Bokk na ci ni muy manifesté woo, day dikk ndànk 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 ba jekku nit ki nag. Bu xasee jekku nag moom du neexatee lijjanti. Bu dee beneen bi ci des nag moom ñaaree day songoonu nit ki, day gaaw. Boobu mooy xaw a gën a neex a saafara tuuti, mooy as-sihru sufli. Ba tey bokk na ci ni ñu leen di teqalee, dañ naan as-sihru sufli mooy bi nga xam ne ba ci lu mel ne weeru koor sax jeexitam day continuer, ndax wax nañ ne jinne yi ko yor ñoom duñ leen tënk ci weeru koor gi. Bu dee as-sihrul aswad nag mooy bu am doole bi, mooy bi nga xam ne jinne yu am doole yi ñoo ko def. Boobu moom day néew doole, day tënku ci weeru koor gi, ndax jinne yi koy def dañ leen di tënk, jinne yi ko yore, jinne yi ñu koy wakiil ñoom dañ leen di jéng ci weeru koor gi. Waaye ci wàllu loolu mooy façon yi njabar yi ci niñ wuutee, ci wuuteeg jëmmi kii njabar ak jinne ji nga xam ne moo yor njabar gi. Bu fekkente nag ci wàllu jeexit ji cay juddoo, moom tamit ay façon yu baree bari la, te yépp yu yàq la. Bokk na ci sixru salbil iraada, boo xamee ne bëgg-bëggu nit ki ci boppam la ñuy dindi, nga xam ne bëgg-bëggu kane ki ko njabar rek lay topp, wal iyaadu billahi taala. Loolu ci yiti ci yées la bokk. Bokk na ci itam boo xam ne boo ci boobu lay dugg tamit, teqale ñaar ñoo xam ne waroo leen a teqale. Boobu moom la suñ boroom tudd noonu ci alquran, fa yata'allamuuna minhuma ma yufarriquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi. Waaye am na ci yoo xam ne sax dañ koy def ba mujj daal di dofloo nit ki, ndax yooyu yëpp wax naa ko léegi ne inna shaytaana yajri min ibni aadama majra dami, noonu lay mën a dugg ci xel mi ba jaxasoo ko, ba jaxase xel mi, ba xel mi dootul nekkati. Li nga xam ne Moo nekk ci yuur gi di doxal xel mi, foofu lay dugg daal di yàq loola moom jinne ji. Bu ko defee nit ki da daal di dof complètement. Ba tey bokk na ci xeet yi nga xam ne danañ ko yàq tamit, dem ba faat nit, faat nit. Loolu nag mën naa nekk ci ay anam yu wuute, anam mépp, anam bu doomu aadama di faate rek. Mën naa nekk jinne ji di jël poson def ko ci lu nit ka di naan wala lu nit ka di lekk. Bu ko defee di jékki-jékki rek feebar feebar bu gaaw, faatu faatu bu gaaw, fekk poson boo xam ne ci jinne la jaare moom la jëfandikoo, ndax dañ koo njabar njabar faat ko. Bu ko defee ba njabarkat ba defee la muy def ba noppi, jinne ji daal dem jël poson rek fexe ba def ko ci lekk kooka wala naan kooka. Moo tax ñuy wax ne booy lekk ak ngay naan na nga tudd Yàlla, muslu ba yooyu yëpp mën a sori sa lekk insha Allah. Am na nag yoo xam ne dafa xaw a jege ak njabar te doonu ko. Am na yu xaw a nuroo ak moom yuñ koy jaawaleel. Loolu tamit ñaari xaaj la. Loo xamee ne lu dagan la, day nuru njabar waaye du lu njabar, lu dagan la, ak loo xam ne du njabar nag dëgg la waaye dafa xaraam ni njabar xaraame. Loolu tamit lu mat a xàmmee la, ndax ñu bari dañuy def erreur yu mel noonu. Day am yoo xam ak itam loo xam ne njabar la te ku xamul da ngay jàpp ne du njabar. Am na ci yoo xam ne njabar la waaye nit ki mën naa jàpp ne du moom. Comme kon yi nga xam ne jaawale mën na caa am, loolu tamit lu mat a xam la, moom lañu bëgg a leeral ni insha Allah. Bokk na ci xaaj boobu mu mujj tudd léegi, muy yi nga xam ne moom la dëgg waaye nag nit ki mën naa jàpp ne doonu ko. Moom lépp loo xam ne day nuru lasraar, nga xam ne lasraar nga koy jàppe, waaye lu araam am na ca, wala ñàkke warma alxuraan am na ca, ñàkke warma alxuraan am na ca, lu mel ne bind alxuraan ci deret wala juutal alxuraan wala def ko ci bërëb bu salte wala bërëb bu sobe, foo ko dégg rek xam ne loolu njabar la. Alxuraan jooja du ca dara, jinne ji dafa bëgg sax nga def noonu alxuraan ja ba mën a def la muy def, waaye nekkul ne alxuraan ja moo indi jeexit jañ cay séentu noona. Kon loolu lu mat a xam la. Saa boo gisee lenn luñ lay nuru lasraar la rek, waaye boo ko xoolee ba ci biir lu araam, lu ñëpp xam ne araam na, lu leer nañ ñi am na ca, loolu ak njabar la. Waaye bokk na ci xeeti njabar, njabar yoo xam ne mën nañ ko tudde njabar gu sotti, njabar gu sotti maanaam ay téere wala ay ndomba yoo xam ne ñoom dañ koy def bam nekk tege ne danga naan ah lii téere muslaay la rek, fekk téere njabar la. Lu ko waral mooy téere njabar la joo xam ne moom mi ko defar, waa ji ko defar noonu di ko jaay, da caa kóllërante ak i jinne. Ci dooley jinne ci la ko sukkandiku, comme ni nga xamee nit ki dina bind ab téere ci alxuraan, nga xam ne barkeb alxuraan bi mooy nekk ci téere ba di aar ki ko takk. Ñoom nag day am ndomba ak kii yoo xam ne jinne lañ ci kóllëranteel. Bu ko defee day wane ne jinne ji mooy aar ak di jàppale ki nga xam ne moo takk ndomba googu wala téere boobu. Moo tax lépp loo xam ne du alxuraan rek dañuy bañ ko du alxuraan wala wax ju leer nañ ñi joo xam ne xam nañ ne ay turu Yàlla rek ca nekk wala luy dellu ci Yàlla, dafa xaraam nit ki di ko takk, ndax yooyu foo ko fekkee rek noonu lay demee. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Bokk na ci xeeti ndomba yi yoo xam dañ naan ku la tëkku rek dana ko gis, ku la nangam nangam, yooyu foo ko fekk rek ku tëkku jinne yi ñooy dem dal ci sa kaw, nga feebar wala nga nangam. Bu ko defee nga naan ndomba gi baax na wala nangam nangam, fekk loolu ak njabar la, xeetu njabar gu doy waar a doy waar la, gu yées la. Kon ñu moytu yu mel noonu kon bu baax a baax a baax. Bokk na ci yi nga xam ne xëy na du njabar waaye moom it dafa xaraam, mooy loo xam ne lasraar la dëgg la, waaye yow yaa ko jëfandikoo ci anam gu xaraam, yaa ko jëfandikoo jublu def ci lu araam. Bu baax day daal di araam ngir jubluwaay bi nga ci am.
Lu mel ne xeeti aaya wala xeeti saar yi nga xam ne tajriba nañ ko, nattu nañ ko ne ku ko def ci aajo sàngam mu faju, yow nga daal koy jëf daal ci jublu aajo ju araam. Miin nañ ne ku jàng Yaasin nangami yoon, ñetti yoon, juróom-ñaari yoon, aajo joo ci fas Yàlla defal la ko. Yow nga jàng ko daan ne Yàlla na diw dee, Yàlla na diw dof, loolu mën naa sotti. Loolu nag du njabar, waaye lu xaraama xaraam la, bàkkaar la. Dañuy wax ne alqatlu bi du'a kal qatlu bi sayfi, kooku mën naa am sax bàkkaar rey nit. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Bokk na ci yi nga xam ne dafay xaw a nuroog njabar te bokkut ak moom, li nga xam ne Sëñ Mor Lo jublu na ko léegi, muy gisaaneek borom pettaaw yeeg xeet yooyu. Mboolem ñooñu nga xam dañuy wax ne dañuy seet ak nangam nangam, te boo leen xoolee ñoom ñëpp di dellu ci ay jinne, nga xam ne ay jinne ñoo leen di tegtal. Loolu du njabar, bokkut ak njabar, loolu gisaane lañ koy tuddee wala kahaana. Loolu tamit dafa xaraam, dafa xaraam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tëkkoo na ci daal ne ku ko def, bu fekkente ne ku dem ci moom, bu fekkente ne gëmut lam ko wax, Yàlla du nangu ak julleem 40 fan. Bu fekkee gëm na ko nag moom ab yéefar la. Kon loolu tamit du njabar, waaye lu xaraam la. Mook njabar ñoo bokk àtte ci ak bon akuk xaraam akuk mata moytu ak yi mel noonu yépp daal. Waaye noonu la amee tamit yoo xam ne ku xamut mën nga koo jàppe njabar. Mooy am na lu ñuy wax lasraar. Moom mooy xeeti aaya alquran wala saar wala turu Yàlla ak lu mel noonu, loo xam ne nattu nañ ko ci jëfandikoo ko ci anam sàngam, nit ki jëfandikoo ko ci anam guy jariñ. Loola lu dagan la, luñ mën a def la bu baax a baax. Nekkul ne saa boo xamee nit ki mi ngi bind rek wala nangam loolu daal dugg ci njabar, déedéet. Dañuy wax ne même bu fekkente ne sax li ñuy wax xaatim, nga xam ne daa doon loo tënk, ak tur Yàlla nga ciy tënk wala ab ay Alxuraan ngay tënk, moog li ñuy wax talsam ñoo bokk. Loolu Ibnu Xajar al-Haytami wax na ci alfatawa alxadithiya ne ñenn ci boroom xam-xam yi dañ ci juum di wax ne ci njabar la bokk, waaye dug njabar. Daan ne lu dagan la. Daan ne boo gisee musalas, loolu ñuy wax musalasul Ghazali, ñu koy askanale mooy al imaamul Ghazali da ko daan jëfandikoo lu bari, daan ci jariñu te daan ci jariñ ay nit, ba mujj ñu koy askanale. Daal di leeral daan ne xaatim boobu ñuy wax musalasul Ghazali nekkul ne moom moo ko créé, daan ne jiitu woon na Ghazali lu yàgg. Ghazali da cay siiwoon ndax fonk gum ko fonkoon. Loolu Ibnu Hajar al-Haytami wax na ko ci téeram boobu di alfatawa al-hadithiya. Daan ne nag daal di leeral ne xeet yooyu muy xaatim yooyu ak talsam yooyu, bu fekkee da nga koo jëfandikoo ci luy jariñ, lu mel ne faj ku tawat wala yu mel noonu, wala ñaan ci sa aajo, fas ci aajo sàngam, loolu day dagan. Waaye nag bu fekkee da nga koo jëfandikoo ci yii ma wax nii, ci yi nga xam ne dañ koy defee ci njabar, loolu bu baa du doon njabar, waaye bu baa dana araam. Daal di leeral ne boo gisee ku mel ne Qaraafi waxoon ne xaatim yeeg yooyu yëpp njabar la, lu mel noonu la ci jublu, mooy xaatim yoo xam nit ki da koy jëfandikoo di ci dofloo nit wala yu mel noonu. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Bokk na ci yi nga xam ne itam nit ki mën na koo jàppee njabar fekk doonu ko, lu mel ne faju ci ay xob ak ay garab ak ay sunguf, yooyu dara nekku ci, nit ki mën na koo jëfandikoo bu baax a baax, te dañ ci gën a dikk ci kanam. Rot na ci ay xaj, nekkul ne faju ak muslu ci seytaane yeeg ak mboolem yi nga xam nit ki dana ci sàkkoo muslu, nekkul ne ci lu ñuy jàng wala ci aaya Alxuraan rek lañ ko mën a defee, déedéet. Rot na ci ay nettali yu wér ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci lenn ci saxaaba yu mel noonu, faju ci ay tàndarmaak ay loo xam ne meññet la, ay lu mel ne olive, Ak lu mel ne xobi déem, danañ ci gën a dikk ci kanam insha allah. Kon ñu koy tuddee at-tadaawi bil a'shab, loolu tamit bokkut ak njabar, donte nit mën na ko cee foog léeg-léeg. Xëy na li koy waral mooy njabarkat yi nag dañ koy faral di jëfandikoo lu bari, loolu tax xëy na ñenn ñi di ko ci bëgg a boole, waaye bokkut. Loolu daal li ci araam mooy bu fekkente ne dañ caa rax la neen, bu dee sunguf soo xam ne xëy na dañ caa tifli ay turi jinne, nga xam ne waa ji dafa màggal ay jinne, kañ leen, yëkkati leen, noppi tifli ko ci sunguf sa, loolu moom njabar la, kenn sañu ko jëfandikoo. Wa hakada ak mboolem yi mel noonu ci anam gu gàtt rek. Léegi lan mooy màndargay njabar? Luy màndargaal ne nit ki njabar mi ngi ci moom? Nit ki bëgg a xam ba xam njabar nañ ko wala déet, lan moo koy màndargaal? Saa boo xamee ne gis nga jeexit joo xam ne gisoo yow lu koy waral ci kaw gi, xam nga leen lu ci nekk am na lu koy waral. Lu mel ne gëmmentu, sonn ak yooyu moo koy waral. Fekkee sonn nga wala nga gëj a nelaw, ci ngay war a mën a gëmmentu. Bu fekkee gëjoo nelaw nag ba noppi di gëmmentu rek. Mer tamit, ñu wax la wax ju ñaaw wala ñu def la ko, ñu jëf la jëf ju ñaaw ak yu mel noonu moo ko war a waral. Waaye ngay jékki-jékki rek di mer, sa xol di tàng te xamoo, gisoo ku la wax, gisoo ku la def, nga xam da nga naan atharum bila muathir, munta ñàkk sax, waaye muathir zahir laa bëgg a wax. Athar bila muathir munta nekk, waaye atharum bila muathirin zahir, nga gis jeexit waaye xamoo lu ko waral te amut lu ko waral ci kaw gi. Lu ci ëpp loolu foo ko fekk, loolu bokk na ci yii màndargaal ne kii lii ak njabar dafa nekk ci moom. Ak lu mel ne itam yaram yi di diis te amut lu ko waral, gisut fitna, dara lu tegu ci moom ci lu dul luy war a waral diisaayu yaram bi daal defu ko, loolu tamit ci la bokk. Na ci yiñ koy xàmme ko, yiñ koy màndargaale, mooy li ñuy wax nit ki jàng ayatu ruqya, aaya yi nga xam ne da koy saafara, da koy dindi. Bu ko nit ki jàngee rek daal di yëg ak woyof ci jëmmam ak ci yaramam. Loolu bokk na ci li koy tegtale ne mi ngi ci moom. Bokk na ci màndarga yi kon loolu. Ba tey bokk na ci màndarga yi nit ki feebar feebar boo xam ne docteur yi mënuñu cee am benn xam-xam. Loolu itam lu ci ëpp foo ko gis rek loolu lay doon, day wane ne kon ak njabar rek la. Waaye bokk na ci yi koy tegtale nit ki ay gént yu jaxasoo, gént yu lëndëm, gént yu jaxasoo ak di gént ci di nekk ci biiru salte lu baree bare. Yooyu wax nañ ne bokk na ci yi koy tegtale. Bu fekkente ne nag ay loram ak yàq-yàq yi nga xam ne dana ko jur, benn dana ko jural nit ki, moo xam nit ki nga xam ne mooy njabarkat bi ci boppam, wala nit ki dem ci moom di fa njabar nit, wala nit ka ñuy njabar, ak sax mbooloo mi yépp, ñépp lor kese la ci ñoom. Ndax suñ boroom dafa wax ne wa yata'allamuuna maa yadurruhum wala yanfa'uhum, da leen di lor rek waaye du leen jëriñ. Dëgg la nag, kuñ ci lor dafa fekk mu soob ko moom suñ boroom subhaanahu wa taala. Kon bokk na ci ay loram mooy noonu ko suñ boroom waxe, mooy lor kese la, làmboowut benn njariñ. Lépp lu ciy njariñ boo ko xoolee ba ci biir da nga xam ne du njariñ. Lu mu nuru nuru dara rek xamal ne du dara, ndax day yàq li gën a am solo ci nit ki, muy pas-pasam ak diineem. Ci ñoom ñooñ ñépp ma wax, muy ki koy def moom, kooku moom dafa alku, moom moo kii njabar ci boppam moo gën a yàqu moom. Waaye kii dem di ko def lu tamit, kooku tamit mi ngi ci yoon wa, pas-pasam ci suñ borom ak jullit ni mu war a nekk ne bu jaaxlee ak bu jàqee Ci suñ borom lay dellu. Day mel ne kooku loolu jug na ci moom, muy dem ci koo xam ne ay jinne lay waxal ngir ñu sottalal ko ay mbiram. Doonte moom day wane sax ne la mu fay wuti lu baax la fay deflu wala dara, pas-pasam yàqu na ba noppi. Maqaasidu sharia yépp sax boo seetloo njabar da koy yàq. Xam nga dañuy wax ne lislaam lépp lu muy digle ak lépp lu muy tere, boo ko seetee ba ci biir dafa jubloo benn, dafa doon luy sàmmal nit ki diineem, wala luy sàmmal nit ki bakkanam, wala luy sàmmal nit ki am xelam, wala luy sàmmal nit ki aw askanam, ak luy sàmmal nit ki alalam, ak luy sàmmal nit ki ab deram. Mboolem àtte lislaam yépp ngir sàmmal doomu aadama juróom benn yii moo ko waral. Bu dee sàmm diine moo tax ñu indi jihaad, ku tubbi ñu rey la, ngir kenn bañ a tubbi rek nga mën a sàmm sa diine. Sàmm xel moo tax ñu araamal sàngara ak yu mel noonu. Sàmm bakkan moo tax ku rey nit ñu rey ko, araamal rey nit ngir mën a sàmm bakkan. Sàmm alal moo tax ñu araamal sàcc ak daan yiñ ci tege yépp. Sàmm askan moo tax ñu araamal njaalo ak yu mel noonu. Sàmm ab der moo tax ñu araamal tuumaal nit njaalo, ku ko def ñu teg la ci ay daan. Waaye njabar yooyu yépp nag da koy yàq. Bu dee pas-pas moom mooy loolu, day daanaka nit ki du gëmati Yàlla, waaye jinne yi lay gëm. Bu dee xel tamit, wax naa ko léegi, bokk na ci xeeti njabar yi njabaru dofloo nit ki sax ba yàq xelam. Bu fekkente ne bakkan tamit bokk na ci xeeti njabar yi, njabar nit ki ba ray ko, ba faat ko. Bu fekkente ne wàllu askan moom it bokk na ci, mën naa andi jafe-jafe bu nekk ci biir aw nit, ci ak mbokk ak ci ak jaxasoo. Bu fekkee wàllu alal tamit moom ci la ak yàqam gën a fese sax ci jamono jii. Gis naa ab gëstu boo xam ne wax na ne Égypte rek, Égypte at mu nekk li ñuy fere ci ay xeeti njabar ak yu mel noonu mat na 85 million ci dollar, ci ay millions ci dollar, nga xam ne daanaka dana jege ay 300 milliards ci xaalisu réew mi at mu nekk. Boo bëggoon a xam tamit liñ ci yàq ci xaalis ci réew mi, yow boo nattalee ne njabarkat yi nekk ci réew mi yépp mën nga leen nattale ci junni ci misaal, nga ne junni kese lañ. Léegi am na ci ñoo xam ne liy jëm ci ñoom ci alal dana mat million, am na ci ñoo xam dana ko ëpp, moo gën a bari, am na ci ñoo xam du ko mat, waaye nga wax ne million kese ci benn njabarkat bu ne. Loolu kon day mel ne weer wu nekk rek njabarkat bu ne million dana, weer wu nekk junni million ngi noonu, muy milliard. Lu mu néew néew kon ci réew mi ay milliards yi milliards danañ ko yàq ci njabar ak xeet yooyu, te benn njëriñ amu ko, amul benn mucc. Bokk na ci ay yàqam, léeg-léeg dana tax ñu teg nit ki loo xam ne defu ko. Maanaam teg nit ki loo xam ne defu ko mooy loo xam ne defu ko ci coobareem. Xam nga nit ki li nga xam ne danañ ko ca àtte di ko ci teg ay daan, daa war a doon loo xam ne moo ko def ba noppi, ba mu koy def def ko ci coobareem. Loo xam nit ki ba mu koy def teyu ko, loolu lislaam du ko jàppe. Waaye bokk na ci yàqi njabar dana indi loolu nag, dana tax ndax loolu maam Yàlla du ko jàppee. Waaye ñun nit ñi nag ginnaaw xamuñ loolu, li nit ki def rek ci la ñuy àtte. Léeg-léeg mën nañoo njabar nit ki ba mu def lu mu bëggutoon a def, te bu boobaa ñun lañ gis ci moom rek loolu la ñuy àtte. Kon bokk na ci ay yàqam mooy dana jur ñuy àtte ci kaw nit ki loo xam ne defu ko ci coobareem. Te li gën a jaadu nag mooy lépp loo xam ne danañ ci mere nit ki wala ñu ko ci dal, na doon loo xam ne moo ko def ba noppi def ko ci coobare boppam ju mat sëkk. Bokk na ci ay yàqam mooy Day dindi confiance ci diggante nit ñi. Day mujj boroom kër saa su ne mi ngi ragal ne soxnaam dana ko njabar, soxna si mi ngi ragal ne boroom kër dana ko njabar, liggéeykat bi mi ngi jàpp ne njaatige bi da koy njabar ngir mu bañ a dem, njaatige bi mi ngi jàpp ne liggéey ki koy liggéeyal mi ngi koy njabar ngir mu yokkal ko wala nangam ak nangam. Saa su ne day mujj confiance dootul amati ci diggante nit ñi. Kii di bañ a lekk ci kër kii, kii di bañ a naan ci kër kii, ngir jàpp ne dañu ko fa njabar wala nangam ak nangam. Loolu tamit ci ay yàq, bu fekkoon ne njabar amut, xalaat boobu ak manque confiance boobu doo am. Kon loolu itam ci ay musibaam ak i yàqam la bokk. Waaye bokk na ci mooy yàq gi sax day dem ba laal ñépp, ndax léeg-léeg njabar gi dina yàqal nit ki ab liggéeyam. Kooko mënoon naa doon boroom njaboot, boo ko yàqalee liggéeyam, yàqalaale nga ay soxnaam, yàqalaale nga ay doomam. Bu ko defee loolu day dem ba faw mbooloo mi yëg ko, faw réew mi yëg ko. Kon lu doy waar doy waar la, lu mat a bàyyi xel la. Léegi nag ñu war a xam moom lan mooy àtteem, lan mooy àtteem ci lislaam. Àtteem boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci dafa xaraam. Am na sax ñu ko àggale ci ak kéefër, daane ak njabar ak kéefër la. Képp ku ko def rek fa sansa daal dinay doon yéefër. Am na ñu wax loolu ci boroom xam-xam yi, bari na lool sax. Donte nag wax ji gën a wér moo di ne lu àgg ci kéefër. Ñi wax ne yéefar la dañuy wax ne suñ boroom da koo lëkkale ak loolu, daane walakinna shayatina kafaru yuallimuuna annaasa sihr. Waaye loolu mën naa bañ a doon luy tegtale loolu, ndax dafa wax ne seytaane yi ñoo weddi di njabar, tegtalewul ne képp kuy njabar rek dafa weddi. Bokk na ci liy firndeel li ma wax nii ne laysa kullu saaxirin kaafiran, nekkul ne képp njabarkat yépp yéefar lañ. Mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ne ñoo gën a rëy ci mboolem bàkkaar yépp, dana ijtanibu sab'al mubiqaat, na ngeen moytu juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ne ñoo gën a bon ci bàkkaar yi te dañuy alage. Dafa njëkk a wax ne bokkaale Yàlla mooy kéefër, daal di soog daal ci soog a teg nag njabar. Te bu fekkoonte ne njabar kéefër la, du ko ci tegaat, ndax kon duggoon na ca biir wax ja. Muy juróom-ñaar yooyu mooy weddi Yàlla, bokkaale Yàlla, ak njabar, ak daw ci xeex diggante jullit ak yéefar, ak lekk riba, ak lekk ak li jirim, ak tuumaal nit njaalo, ak rey nit. Shirkun wa sixrun wa qadfun wal firaaru riban maalul yatimi wa qatlu nafsi saabiuha. Juróom-ñaar yooyu la. Kon dafa xaraam te jege lool ak kéefër, te jege lool ak kéefër. Ba ni ma ko waxee, yenn ci boroom xam-xam yi sax wax ne foo ko fekk yéefar lay doon. Waaye nag bu fekkente ne sax xas na jëmmi njabar gi ci boppam dafa làmboo kéefër, loolu moom kéefër lay doon ci dëppoo. Njabarkat bi dem na ba gëm ne jinne ji mooy jeexital wala yu mel noonu, wala mu ñàkkee worma alquran, def ak mboolem jëf yi nga xam ne boroom xam-xam yi dañuy wax ne ku ko def yéefar la, bu baa dee daal doon yéefar moom ci lu amul benn wuute. Ki koy def nag lan mooy àtteem? Waaw, bu fekkente ne ki koy def boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne dañ ko war a rey. Fi ñu wute kay mooy ndax danañ nangu ak tuubam wala déet. Maliki yi nag dañuy wax ne kenn du nangu ak tuubam, kenn du nangu ak tuubam. Bu tuubee itam digganteem ak Yàlla la, waaye ñun nañ ko rey ba noppi. Ñett ñii lañ wax ne seenu tuub dee su ko nangu mutlaqan, muy am njabarkat ak koo xam ne dafa wax wax ju ñaaw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak kii ab naafiq, akum naafiq. Ñett ñi.
Ñoom seenu tuub kenn du ko nangu. Xëy na Yàlla mën na ko nangu, waaye ñun laa wax duñ ko nangu, du tee danañ ko rey. Kon noonu la demee. Léegi war nañoo xam itam ki nga xam ne moom njabarut waaye moo ko santaane, ki wax ne njabaral ma diw wala nangam, kooku moom gisuma benn borom xam-xam bu wax ne yéefar la. Kooku moom dafa def lu xaraam, faasiq la. Buñ ko ci xamee itam imaam war na koo yar. Bu fekkonte ne àttekatub lislaam moo fiy dox, lépp loo xam ne daan yoo xam ne bu ko tegee dana tax mu deltu ginnaaw mu bàyyi loolu, imaam mën na koo teg ngir mu bàyyi ko, mën nañ ko cay teg ay daan insha allah. Léegi li ñuy mujjale ci pàcc boobu mooy léegi lan mooy àtteb kiñ njabar ba mu def dara, koo xam dañ koo njabar mu fasi soxnaam te bëgg ko woon a fasi, dañ koo xabtal mu def ko, wala ñu njabar ko mu takk ku mu bëgg toon a takk wala yu mel noonu, wala ñu njabar ko mu joxe xaalis bu mu wartoon a joxe. Dañuy wax ne mboolem lu mu def bu fekkente ne mbirum bàkkaar la ak tuyaaba moom Yàlla du ko topp, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne lépp loo xam dañ cee forcer nit ki, Yàlla du ci bindal nit ki bàkkaar. Kon digganteem ak Yàlla moom Yàlla du ko topp, waaye nag ci digganteem ak nit ñi ñun moom dañuy jëflanteeg moom rek ne njabaruñ ko. Ku njabar mu fase soxnaam, fase ma dog na, soxna sa tas na. Ku njabar mu takk kenn, sëy ba fasu na, wa hakaza. Ku njabar mu joxe alal, moom mañ ko jox nag, moom mañ jox alal ja moom bu ko leeree ne lii ci njabar la day xaraam ci moom, waaye ñun ñu ci des dañ koy jàppe lu dagan, ndax kooku moo ko xam. Ñun nag ginnaaw xamuñ ko, dañuy jàpp ne dagan na rek, dañuy jàpp ne moo ko may xaalis bi. Looloo tax loolu bokk ci ay loram yi ma doon wax léegi, mooy nit ki di def lu mu bëggutoon a def, nit ki ñu jàppe ko loo xam ne defu ko ci bëgg boppam ak coobare boppam. Léegi moom nan lañ ciy fegoo, nan la nit ki mën a def ba fegu ci? Ak ginnaaw lu am la te wax nañ ne lu mën a fitnaal nit la, lu bari ay lor la. Nan la ko nit ki mën a fegoo? Bi ci jiitu mooy mu wéral pas-pasam ci suñ borom subhaanahu wa taala, xam ne Yàlla rek mooy sottal, xam ne ñoom njabarkat yi ci àddina bi yépp buñ mànkoo woon bëgg koo lor te Yàlla àndu ci du sotti. Mu bàyyi xel loolu. Mënuñ koo lor mukk lu dul ne loo xam ne Yàlla bindoon na ko ci moom. Faaw loolu la nit ki njëkk a def ci xelam ba noppi. Daa fekkoon rek Yàlla bindoon ko. Noonu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon Abdullah ibn Abbas, ne ko mbindeef yépp buñ dajaloo woon bëgg laa jariñ, mënuñu laa jariñ mukk ci lu dul loo xam ne Yàlla ko bindoon ci yow ba noppi. Ñoom ñëpp buñ mànko woon bëgg laa lor itam mënuñu laa lor mukk ci lu dul loo xam ne Yàllaa ko bindoon ci yow ba noppi. Mooy li sëñ bi wax ne kullu ma axtaana lam yakuni yuridu, kullu ma asaabana lam yakuni yuridu an yuxtiana min mihani. Wa hakada lépp loo xam ne dal nañu kenn mënu daa fekkoon Yàlla tudd ko rek. Qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana. Faw nit ki di bàyyi xel loolu kon te di ko dund. Laysa yakunu fi jamii alaalamin muathirun fi atharin ma. Waaye bokk na ci dimbale nit doon ku teey ak ku dal. Dañuy wax ne njabar ku parax paraxi ku bari fitna la gën a mën a jàpp ci ku dal.
Waaw, seytaane bëggul ku teey, ku yàkkamti la mën a àndal, moom la mën a jëflanteel. Day bëgg def loo ko li muy def rek, bu noppee nag di rëccu. Waaye boo dalee, boo jekki-jekkee sa xel nekk ci ne ah naa fase kii, da nga dal daan ne moom lan la ma def, ndax def na lu war a tax ma wàcc ko, ndax tooñ na ma, ndax def na nangam ak nangam. Boo dalul nag da ngay gaa daal di gaaw rek jël sa décision. Kon dal ak tey bokk na ci li ciy dimbale nit bu baax a baax a baax a baax. Suñ boroom junj na ko ci ne inna alladina taqaw ida massahum taifum min alcheytaani tadakkaru fa ida hum mubsirun. Cheytaan da leen ne jay xaw leen a jege, waaye dañuy buñ dalee rek fàttaliku, daa di xam fi ñu war a jaar, xam ne lii kat ci seytaane la jóge, ñu moytu loola. Kon bokk na ci li ciy dimbale nit ki. Waaye bokk na ci li ciy dimbale nit ki di jàng alquran lu bari. Wa ida qara'ta alqurana ja'alna baynaka wa bayna alladina la yu'minuna bil axirati xijaban mastura. Kon dana ci dimbale nit ki bu baax a baax a baax di jàng alquran lu bari. Waaye bokk na ci tamit di tudd Yàlla lu bari ci mbooleem tudd Yàlla yi, moo xam tudd Yàlla yi rot ci sunna jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñàkk danañ ci jukki yenn insha allah, wala yi jóge ci gaañu baax ñi ba ci xasida yi nga xam ne sëñ bi da ko def muy xasida yi ñaan, lu mel ne Matlabul Fawzayni, lu mel ne Wa Kaana Xaqan, yooyu yuy dox diggante nit ki la ak seytaane yi. Te seytaane yi buñ mënta agsi ci yow, seenu njabar du la mën a gaañ insha allahu taala. Waaye nag fegu ko dañuy wax ne moo gën a yomb faj ko. Waaw, fegu ko moo gën a yomb faj ko foofu, rawatina bu yàggee ci nit ki nag ba xas ko sonal lool. Waaye nag du tee nit ki dana ko man bu baax a baax insha allah. Yooyu nag muy jàng alquran ak yooyu ma wax noonu, rawatina suratul Baqara moom siiw na ci. Xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne néeg bu ñu koy jàngee seytaane da koy daw. Kon di jàng alquran lu bari, rawatina lu mel ne suratul Baqara, dañuy wax ne lim gën a mën a def mooy dox diggante nit ki ak ñoom ba du mën a agsi ci moom. Bu fekkente ne nag kum nekk ci moom ba noppi, boobu moo xaw a gën a jafe. Dëgg la, dindi ko ci jàng suratul Baqara ak yooyu mën naa nekk, waaye mën naa gën a jël temps bu bare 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 nag bu xasee ba xas nekk ci nit ki ba noppi. Noonu la ko boroom xam-xam yi leerale. Waaye teewul wax nañ ci nag ay tegtal yu ci gën a gaaw yoo xam ne yépp jëlee nañ ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy lixlaas ak falaqi ak naasi. Boo seetloo biñ koy dindi ci moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, falaqi ak naasi ci lañ ko dindee yoon. Moom bu dee mocc gi dindi gi ci falaqi ak naasi wala nga boole ci lixlaas, ci lañ ko gën a mën a defee insha allah. Moo tax rod na ci xadiis ñuy wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxtu wu daan tëdd daana tàllal ñaari loxoom, daal di jàng lixlaas, falaqi, naasi, ñetti saar yépp guddi gu jot, tifle ko ci ñaari loxoom, daal koy raay ci xar kanam gi ak ci bopp bi ak ci mbooleem yaram bi, daal koy def ba muy ñetti yoon. Loolu boroom xam-xam yi wax nañ ne luy dindi ay njabar ak xeet yooyu la te di ko fekk insha allahu taala. Waaye bari na ci yeneen itam yoo xam ne da ngeen ko mën a xam insha allah, bari na ci kii insha allahu taala ci xadiis yi. Waaye bokk na itam laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Loolu wax na ne boo ko waxee 100 yoon, benn seytaane du la jege. Bu ko defee bu boobaa seen jabar yooyu du mën a agsi ci yow. Waaye ni ma ko waxee, loolu nag ci li muy gën a jëm mooy kum nekkagul ci moom. Moog lu mel ne xasbi allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, muy mujjantal laqad jaakum, Juróom-ñaari yoon loolu itam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku ko képp ku ko wax juróom-ñaari yoon ci gannaaw timis, suñ borom dañ la fegal lépp lu lay tiital, lépp luy xeetu fitna rek ba suba di jot. Boo ko waxee suba gi noonu ba ngoon di jot. Kon loolu tamit muslaay bu baax la bu mat a bàyyi xel. Ba tey a'uudu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaqa noonu, bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa as-sami'ul alim noonu. Yooyu ku ko mën a saxal da ngay am xel mu dal ci ne da nga mucc ci mboolem xeet yooyu insha allahu taala. Waaye ni ma ko waxee junjoon naa ko léegi, fegu ci ak saafarawu ci dëgg la ci alxuraan ak ci xeetu zikr yi rot ci la gën a mate. Waaye am na itam xeetu meññat ak xeetu gàncax yoo xam ne suñ boroom moo ci def barke, moo ci def barke boo xam ne mooy dàq seytaane yi. Gisoo tàndarma, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp koo xam ne jëfandikoo nga juróom-ñaari tàndarma ci suñ tàndarma ju rafet ji nekk Madina, noonu la ko waxee woon nag, dëgg la, benn xeetu poson du la gaañ, benn seytaane itam du la jege. Ci la boroom xam-xam yi dégg ne dafa waxoon tàndarma jooju, waaye bépp tàndarma ju set wecc rek ci la bokk, mën naa bañ a doon tàndarma Madina ci boppam. Loolu boroom xam-xam yi leeral nañ ko, jëmmi tàndarma rek la. Moom da koy dindi te da koy fekk tamit, am na jagle googu moom tàndarma. Ba tey waaw, bokk na ci yi nga xam ne rod na noonu tamit xobi déem, rod na ci lenn ci saxaaba yeeg mel noonu, ñu daal di wax ne sangoo ko, sangoo ndox mi bokk na ci li am jeexit lool, bokk na ci yi nga xam ne seytaane yi dañ koy daw, bokk na ci yi am jeexit ci dindi feebar bu nekk ci nit ki boo xam ne njabar a ko waral. Ba ci olive diw gi moom suñ boroom junj na ko ne min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyatin wala garbiya. Ba tey loolu tamit jëlee nañ ko ci lenn ci saxaaba yi, ñu wax ne diwu olive bokk na ci li am solo lool ci dindi njabar ak fekk ko ak aar ci nit ki. Waaye bokk na ci ba tey nàmputal. Nàmputal mooy kii boobu ñuy def di génne deret ju dee ci nit ki, rawatina xeeti njabar yi nga xam ne luy diisal yaram la ak di tayalloo yaram. Nàmputal lu am jeexit la ci wet googu incha allah. Bokk na ci yi nga xam ne boroom xam-xam wax nañ ko ci itam lu mel ne lay duur. Lay duur, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne assana shifaa'un min kulli daa'in illa saam. Lay duur day fekk feebar yépp ba mu des dee. Moo tax boroom xam-xam yi wax ne njabar gu nekk ci nit ki feebar loo ko, rawatina bu dee gum lekk wala gum naan mu am jafe-jafe ci biir bi wala yu mel noonu, lay duur bokk na ci yi ko gën a mën a dindi. Loolu itam boroom xam-xam yi wax nañ ko. Loolu tamit xadis bu wér la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Kon noonu la demee, faju gi ak fegu gi mënees na ko defee ci alxuraan ak ay tudd yàlla yuñ xam, waaye mënees na ko defee itam ci xeeti gàncax ak meññat yi nga xam ne yàllaa ko sàkk. Waaw, yàlla moo cay def barke boo xam ne seytaane yi duñ ko ñeme, duñ ko jege. Wa hakada. Lenn rek moo ci am, mooy bu dee takk moom la boroom xam-xam wax ne alxuraan rek lañ koy def ak ay tur yàlla yuñ xam. Bu dee yee mën nga koo naan wala nga sangoo ko la yu mel noonu, waaye du doon lu ñuy takk. Ndax day nuru ak wéeru, day nuru da ngay wéeru ci loola wala yu mel noonu.
Liñ koy mottalee rek mooy ñaare yu mel nii, waxtaan wu mel nii, ku ko dégg dana am yenn mbir yu xaw a toq sa xel. Yooyu nag liñ bëgg a dabaatal indi ci ay leeral insha allah. Bu njëkk bi mooy bi may leeral ne njabar lu am la, tudd naa xadiisu saxiixayni ne Labid ibn al Asam al yahudi moo njabaroon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo wax ne xadiis bu wér la. Léeg-léeg nit ki mën naa wax ne loolu naka la yenoo maanaa, te suñ boroom wax ne wallahu yasimuka min annaas, suñ boroom wax ne wala yuflixu saaxiru xaytu ata. Kon naka la kooku di njabare yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bañ wax ne jàpp na ko ba diisal yaram bi? Tontu bi mooy bu dee wallahu yasimuka min annaas moom bokkut sax ak lii, bokkut sax ak mbirum njabar gi. Wallahu yasimuka min annaasi, Yàlla dañ la musal ci nit ñi ci ñu lay rey ak bépp gàllankoor boo xamee ne dana tax doo mën a jottali woote bi. Yàlla dañ la aar ci loola. Boo seetloo aaya bi ci foofu la dikke. Xam nga dane yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam tafal fa ma ballaghta risalati, daal ci soog a teg wallahu yasimuka min annaas, na nga jottali li la Yàlla yónni. Daal ne ko nag dinaa la musal ci nit ñi ba duñ la mën a gàllankoor ci loolu, duñ la faat, duñ la mën a gàllankoor ci woote bi. Te njabar gi leeral naa ko, jeexitalut moom, faat ko la bëggoon moom, waaye sottiwut. Waaye jeexital gi mu def ci moom itam ajuwul ci woote bi, ci jëmm ji rek la jeexital, yaram la daan diisal ak yu mel noonu. Bokk na ci nit ki dana bu dégloo yu mel nii dana faral di wax ne léegi bu fekkente ne nag koo xam dañ koo njabar mu demaat ci am njabarkat ngir mu dindi ko, dañuy wax fakku sixri bi sixri, mooy dindi ak njabar ci njabar. Bu fekkente ne am na kenn ku ko mën a dindi ci lu dul loolu, ci alquran wala ci mboolem yeneen yi nga xam ne anam yu dul njabar la, amul benn boroom xam-xam bu ko daganal, day xaraam. Bu fekkente ne nag dafa sës ba tey, ku mel ne al imam Malik moom da ciy tengal, danaan lum sës sës na muñ wala ko ca fekk fekk ko ca, waaye daganul mutlaqan. Ku mel ne al imaamu Shafii nag moom dafa wax ne déedéet, bu boobaa mën naa dagan ngir darura. Daan na itam ki nga xam ne da cay fajoo rek kooku da caa jariñu sax te loruwu ca, te suñ borom dane wa yata'allamuna maa yadurruhum wala yanfa'uhum. Daan ne Shafii day jàpp ne moom bu boobaa doonatul ak njabar ndax njariñ la, te suñ borom nee na njabar moom day lor te du jariñ. Shafii moom da ko xaw a woyofal. Bu ko defee nag li cay des nag day dellu rek ci kem pas-pasu nit ki ak wakiiloom. Léegi ba tey bokk na ci xaw a kii ci nit ki mooy wax naa léegi ne mënees naa fajoo ci xeeti garab yeeg meññat yeeg yu mel noonu. Ba tey ci biir wax ji wax naa ne xëy na itam njabarkat yi dañ koy faral di jëfandikoo lu bari, moo tax ñenn ñi di ko jaawale ak njabar. Bi may leeral yi xaw a nuroo ak njabar te fekk bokku ci. Nit mën naa wax ne léegi kon boo gisee ak nit noonu rek mu yor ay sungufam ay garabam yoo xam ne dane tajriba nañ ko ci faj njabar ak yu mel noonu, ndax yow dagan na nga di ca dem, xamoo ba xam am njabarkat la buy jëflanteeg ay jinne wala boog moom ci garab yi rek la sukkandiku, dafa doon ko am xam-xamu garab yi rek di faj ci garab yi. Bu boobaa nooy def? Loolu da ngay sukkandiku ci kaw gi rek, li nga gis ci kawam rek ci ngay àttewoo.
Bu fekkente ne gis nga ko sàgganewul julli, mboolem yi nga xam ne jullit ñi dañ koy def yépp mi ngi koy def di sàmmonte bu baax a baax, kooku li nga xam ci moom da ngay jàpp rek ne du njabarkat. Waaye nag bu fekkee da nga koo xam mu leer la naññi ne day faral di sàggane yenn julli yi wala nangam ak nangam, wala muy def yoo xamee ne ñaare njabarkat moo koy def, yooyu day daal di jege lool pour nga mën a àtte ne kii am njabarkat la. Bu ko defee nga bañ a dem ca moom. Kon yooyu daal bokk nañ ci yiñ ci bëggoon a leeral insha allahu taala. Dañoo waxoon ne thème bi dañoo bëgg ñu waxtaan ci wàllu njabar ak wàllu carte. De wàllu carte moom sax xëy na moom mooy gën a tënku insha allahu taala. Ñu mën cee wax lu gàtt rek insha allah, moom it luñ mën a jëriñoo insha allah. Waaw, kon bokk na ci yi nga xam ne yu tasaaroo la ci jamono ji, comme njabar ni mu tasaaroowee rek, tasaaroo bari lool lool ci réew mi te bari ay ngaañ-ngaañ ak yàq. Loolu ñuy tuddee carte. Carte nag buñ koy wax mooy bépp xeetu jëflante boo xam ne lu mat ñaar jëm kaw ñoo koy def, te saa su ne nga xam ne ñoom ñëpp dañuy dajale seeni alal. Bu ñu ko dajalee ba noppi nag faaw dana ci am kenn ku gañe, am kenn ku perte. Saa boo xam ne loolu am na ci rek, dajaleem alal moo xamee ne dañ cey jubloo mu juraat dara, te bu ko defee nag ci sens rek lay aju. Ki am sens mën naa nekk ne mooy gañe, mooy am bénéfice, ka ca des mën naa nekk ne mooy perte. Faw waaye ñoom ñëpp pertandoo mënta nekk, ñoom ñëpp gañeendoo mënta nekk. Loolu la ñuy tuddee carte. Moom la ñuy wax maysir, moom la ñuy wax maysir. Moom la suñ borom di tudd noonu ci suratul maida, daal di wax ne sobe la, ci jëfi seytaane la bokk. Moom njabar gii ñu doon waxtaane sax la suñ boroom lëkkale foofu ci aaya bi: innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsum min amali sheytaan. Kon mënees na ko wees na ko bàyyi xel bu baax te di ko moytu. Bokk na ci yi tegtale ak bonam mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp ku giñ ci lu dul Yàlla ci xeeti xërëm yooyu ñu daan gëme, na waxaat laa ilaha illallah, duggaat ci diine ji. Képp koo xam dafa wax ki muy waxal ne ko ñëwal ñu carte, na gaaw saraxe te tuub, na saraxe te tuub, na saraxe ngir tuubee ko daal. Kon carte lu araam la, moom xam-xam yépp dëppoo nañ ci, amul benn wuute, bàkkaar la te mata moytu lool. Dafa am nag ay façon yu wuute yu baree bare. Bu dee arab yi moom niñ ko daan defee rek mooy ci misaal, kii day joxe junni, kii joxe junni, kii joxe junni, ñu boole ko. Buñ noppee kii joxe kii daal di jël ab bant, daal di bant bii mooy tegtale sama jëmm, bii di tegtale sama jëmm, bii tegtale sama jëmm kee, bii tegtale jëmm kee. Buñ noppee ku teewutoon jotaay ba wala ab xale wala yu mel noonu daal di ñëw jël, ku bantam génn rek mooy jël xaalis bi yëpp. Fukki nit daal ci misaal buñ dajalee ku nekk joxe junni muy 10,000, buñ noppee kenn ku nekk mën ngaa jël sa tur bind ko ci aw këyit ñu jaxase ko jox kenn, wala boog kenn ku ci nekk jël ab bant mu doon sa bant ñu jox ko. Képp koo xam ne bantam génn na rek yaay jël 10,000 yëpp. Waaw, lépp lu xeetoog loolu nag, lépp loo xam ne noonu la demee, donte doonul loola bay benn sax te ci lay dugg benn la, nga xam ne xaalis yu ñuy daje daal muy dem ca kenn rek. Loolu lépp itam ci xeetu Ci xeetu carte la bokk. Kon nañ ko moytu bu baax a baax a baax. Te rawatina ñun waa kër sëriñ bi ñoo war a gën a fonk fàggu lu lew. Boo seetloo sëñ bi buy wax ci fàggu lu lew, da ngay gis yitte jëm koy jox, da koy jox yitte bu baax a baax a baax a baax. Wa talabul xalaali fardu yantami li kulli muslim bi gayri wahami, fajtahidu fi talabil xalaali wa huwa alladi yardaahu dul jalaali. Na ngeen góorgóorlu ci di fàggu lu lew, na ngeen ci góorgóorlu la wax, waxut na ngeen fàggu lu lew, waaye na ngeen ci góorgóorlu. Bu ngeen ci nekkee ba noppi na ngeen ca farlu nag. Kon carte lu mat a moytu la, lu mat a bàyyi xel la. Li ci xaw a gën a doy waar nag mooy da cee bari ay léegi, dafa yomb lool léegi. Nit ki ci biir néegam lay toog di ko mën a def. Nit ki mën nay toog ci réewam di ko def ak ñu bari ci àddina bi, mbooloo ci àddina bi teg seen xaalis, kenn nekk biir néegam, xaalisam bokk ci xaalis ya dem, wala boog mu jël xaalis ay mbooloo yu bari ci biir néegam. Yooyu yëpp day mën a nekk ci jamono ji, lépp ci téléphone yi. Ñu koy wax alximaarul électronique, carte boo xam ne ci téléphone rek lay amee. Bokk na ci yi nga xam ne xeeti réseau yeeg yooyu ñoo ko yónnee naan nga xam ne da ngay boo yónnee SMS daal di fay. Bu ko defee ñi yónnee SMS nag la ñuy xool ñoom kan moo ci gañe. Nga xam ne bu fekkente ne kii dafa yónnee ñu dagg ci moom 50, kii yónnee ñu dagg ci moom 50, def ko def ko def ko ba muy 10 million, bu ñoppee ñu génnee 2 million wala dara séddale ko nit ñi, daal di ñooy ñi gañe. Bu ko defee ña des ñëpp daal di perte. Loolu ci xeeti carte yi tasaaroo ci xeeti téléphone yii la, te mata moytu bu baax a baax a baax. Moo carte gale rek ñooyam, daganul kenn di ca dugg. Carte la, carte la dëggantaan. Bokk na ci yi am ci xeeti fas yi, course fas yi ngay wax ne fas sàngam mooy raw nangam nangam. Bu ko defee boo ko bu fekkee dëppoo naag loola nga daal di gañ. Moo xam yi aju ci LONASE la ak yi aju ci yooyu yëpp rek, xeetu carte la boo xam ne dafa xaraam. Am na ci yoo xam ne yooyu yëpp ci am na ci yoo xam ci biir réew mi la, waaye am na ci yoo xam ne ni ma ko waxee bitim réew la, dafa yaatu lool. Waaw, kon loolu li ci mat a gën a bàyyi xel mooy ginnaaw dafa tasaaroo ci jamono ji, xale yu bari di ko def. Kilifa yi ñoo ci war a gën a xoolaat, kenn ku ci nekk di nemmiku sa njaboot te xam ci lan la ñuy nekk. Loolu nañ ko gën a bàyyi xel bu baax a baax, ndax carte kat dafa bari ay lor lool, moom it bari na yàq yàq lool yu muy jur. Bi ci jiitu rek mooy day yàq pas-pasu nit ki, day fàttaloo nit ki Yàlla. Suñ boroom dafa wax ne innama yuridu shaytaanu an yuqia baynakum al adawata wal bagdaa fi lxamri wal maysiri wa yasuddakum an dikrillahi wa an salaa. Kon day indi ak noonoo ci diggante nit ñi, ndax lu ci ëpp kiñ gañe moom da daal di bañ ka ko gañe. Mooy loolu dana fàtte nit ki dañ sa nekk ba waxtu julli jot sax du jóg julli ji, wala buy julli xel ma ca lee lay nekk. Lu mooy wa yasuddakum an dikrillahi wa an salaa. Bokk na ci ay yàqam mooy day tax ndaw ñi bëgg noflaay ba ëpp, ndax day doon wutukaayu xaalis bu jàppande lool, day toog fi muy toog rek. Bu defee nag loolu musiba la. Bu demee ba ndaw ñi nangootuñoo sonn ngir liggéey, yàq-yàq bu rëy rëy day daal di judd. Waaye bokk na ci ay yàqam mooy day daaneel économie, ndax ni ma ko waxee, bu fekkente ndaw ñi Sawaratuñu am cawarte, am pas-pas di gën a farlu ci liggéey. Bu yàggee économie réew mi daal di wàññi ko, daal di daanu. Looloo tax kon moom it lu mat a bàyyi xel la. Mbooleem ñi nga xam ne ñoo yor dogali réew mi war nañ cee jëlaat ay matuwaay bu baax a baax a baax, ndax mbooleem société yi koy def kat ñoo leen may, ñoo leen signeel carte yi tax ñu sañ koo def ci réew mi. Kon loolu képp koo xam ne mooy doxal réew mi war nay bàyyi xel ne lépp ci aw loosam la tegu. Lépp lu mu ci joxe sañ-sañ nit ñi di ko def ci réew mi, fii ak ñi ngi koy def, bàkkaar bu ci juddoo rek moom da cay am wàllam. Waaw, bàkkaar bu ci juddoo rek moom da cay am wàllam. Yàqu-yàqu bu ci juddoo itam ci wàllu économie ak ci wàllu mbooloo mi, lépp na xam ne ci aw loosam lay tegu. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, gën cee gën a bàyyi xel ndaw ñi bu baax a baax te di leen fuglu. Bokk na ci ne itam ni leen ci dimbalee mooy wutal leen liggéey, ndax ñu ci bari dañoo amul liggéey, amuñ ci luñ jàpp. Bu ñu amoon ci luñ jàpp rek duñu amati jot bi. Waaw, ndax dëgg la léeg-léeg mu may leen xaalis, waaye lim leen di teg fitna tamit léeg-léeg mën nañoo dajale alal ju bare bari ñàkk ko ci benn minute, ay millions mën nañ koo ñàkk ci benn minute. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la daal. Kon ñu ngi tënk foofu rek di sant suñu borom subhaanahu wa taala bu baax, di ziar sëriñ bi teew, sëriñ Sidi moom sëriñ Abdul Qadir, di am mbégte bu baax ci teewam ci jotaay bi, kii ko ñaanal suñu borom fayal ñu ko aw yiw ci baaxam ak yërmande ak Sëriñ Tuubaa.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Abdou Lahad. Wax dëgg yàlla waxtaan wi am na solo lool, mu doon lu kawe njortu. Wax dëgg yàlla nga ñëw ci ay tomb yi am solo rek, insha allah. Xam naa dañuy tënk rek ngir waxtu wi, waaye wax dëgg yàlla dëkk nga ci waxtaan wi ca nañ ko séenoo woon lu kawe njortu. Nga ñëw ci njabar, nga xamle ko lan mooy njabar, muy ñaari xeeti njabar. Benn bi mooy bi gën a mag, mooy bi nga xam ne nit ki day jokkoo ak ay seytaane, ay seytaane ñoom lay jokkool, ñu koy orienté, maam nga xam ne ci orientation seytaane yooyu ci lay jaar. Bi ci des nag, nit ki mooy def ay pexeem, def ay mbiram ba yàlla dogal seytaane yi ànd ci ak moom, su ko defee maanaam loolu daal di am. Muy ñaari xeeti njabar yooyu nga xam ne benn bu ci nekk rek lu xaraam la. Waaye tamit nga ñëw ci njabar, conséquences yi mën a indi daal, yi mën a indi nit ki ay loram, ak su dalee nit ki yan mooy ay màndargaam, yan mooy ay nu mu tuddati, ay jeexin talam. Bokk na ci danger bi njabar am rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la yàlla yónni ci ñun, njabaroon nañ ko mu jàpp. Kon njabar lu am la. Nga xamle ko, kon njabar du lu ñuy weddi, lu am la. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njabaroon nañ ko mu jàpp, ba suñu Boroom subhaanahu wa ta'aala ñëw wàcc ay alquran yooyu muy qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas, saafara ko. Nga jàngale ne bari na loo xam ne nit kon mën na koo gaar fekk njabar la mu koy jëf te du ko tey. Njabar mën naa waral ko nit ki tàqale ko ak ki mu gën a bëgg. Njabar mën naa waral nit ki ñàkk liggéeyam, mën naa waral nit ki xelam dem ak yu bare bare yoo xam ne njabar mën na ko waral. Su ko def su boobaa nit ñi mën nañ ko jàppee te fekk njabar la, nga xam ne nekkulum tey. Kon loolu bokk na ci ay loraangeem moom njabar. Jàngale nga tamit lees lañ ci musloo, bokk na ci jàng alquranul karim, naka noonu tamit ay tudd yàlla yu baree bari yoo xam ne suñu borom subhanahu wa taala wax na ko ci alquran sax: yaa ayyuhal lazina amanu zkurullaha zikran kasira wa sabbihuhu bukratan wa asila, ak yu baree bari yu mel noonu yoo xam ne mën na cee nit mën na cee fegu. Nga xam ne tamit ne kon fegu ci, fexe ba fegu ci njabar moo gën a yomb faju ci, ndax bu la xësee ba dal mën naa jafe lool ngir maanaam dañal ko.
Ak yu mel noonu. Kon tomb yi ñu ci indi bari na trop, suñ ko bëggoon a topp benn par benn, def naa ne duñ ci jóg. Waaye daal lépp solo rek mooy njabar daal lu yaatu la loo xam ne mbokk yi war nañ ko bàyyi xel. Nga xam ne sax ne maa boo dee xool ci li mën a yàq mooy yàq gi mu yàq alal, yàq gi mu yàq alal. Ndax soo seetee nit ñi ni nga xamee ne ñëpp dañoo daw jëm ci njabar, nga xayma ne tey bu doon ci Sénégal njabarkat yi dañoo doon ab lim ci ab lim boo xam ne rek xamees na ko. Léegi maanaam at mu jot wala weer bu jot rek am luy dem ci ñoom ci xaalis ci xayma, da ngay gis ne kon at mu nekk rek lu baree bari ci alal mën naa dem ci ñoom, mën naa dem ci ñoom. Boo dee suivre internet boo dee mel noonu, boo dee xool li fi nekk ci ay gisaanekat ak njabarkat yoo xam ne dañ leen talal ay micro, lenn ci nekk ñu cay wax luy bëgg a xew ak lépp rek, maam kenn ku nekk di ci wax loo xam ne lu mu xam ak lu mu xamul. Su boobaa tamit nit ñëpp maase ji jëm ci loolu, ndax nit ñi boo dee xool dafa mel ne sa saytaane da leen a xirtal ci lenn lu ci nekk rek, duñ jàpp ne Yàlla moo koy joxe wala Yàlla ci ñu ci war a wéeru, waaye dañuy gis ne faaw nga lamboo ak maanaam ay pexe, te pexe yooyu bokk na ci njabar ngir loolu mën a jotale ci loolu. Bokk na ci rek liñ dëgmal nii ginnaaw suba insha Allah, da ngay gis ne maanaam nit ñi daa leen jaral lu nekk ci sëriñ si ak njabarkat yi, ba daanaka dañ ci yàq maanaam alal ju bare bare bari. Loolu tamit war a saxu cee bàyyi xel. Kon mbir la moo xam mbir mu doy waar la moo xam ne bépp jullit war na ko moytu, ngir bokk na ci li muy yàq pas-pas. Ndax comme ni ko Alxuraan jàngalee, njabar boo dee xool dafa xaw a den rek kufru, dafa xaw a den wedd Yàlla, donte du wedd Yàlla ci comme xadis boobu nga jàngalee, comme yenn sa sanam bàkkaar yooyu mu ne moo gën a mag ci bàkkaar yi, dafa séparé as sirk ak as sexr. Kon mën naa bañ a àgg ci wedd Yàlla, waaye dañ ko dendal, ndax suñu borom mi wax ci Alxuraan: wattaba'u ma tatlu shayatina ala mulki Suleymaan wa ma kafara Suleymaan walakinna shayatina kafaru. Xëy na seytaane ñoo wedd, yu'allimuna naasa sihra, waaye njabar. Waaye ci beneen aaya sax suñu borom da nga dégg mu ne wala wannahum amanu wattaqaw lamasubatun min indillahi xayru law kaanu ya'lamun. Bu doon ñoom dañoo gëm Yàlla te ragal Yàlla, bàyyi njabar yaag yu mel noonu, lamasubatun min indillahi xayru law kaanu ya'lamun, maanaam yool ba fa Yàlla moo gën fuuf bu doon te ne xam nañu, bu doon te ne xam nañu. Kon defe naa ne loolu am solo la nga ñëw ci waxtaan wi. Wax dëgg Yàlla am na solo loolu seen laat ci nañ ko séentoo woon. Defe naa ne mbokk yi déglu nañ ko, teewlu nañ ko. Dañaa Yàlla subhaanahu wa taala ñu jariñu ci suñu borom boole ñu allazina yastami'una al qawla fayattabi'una ahsana. Kon defe naa lu am na solo lool. Ci noonu rek ñuy nuyu mbokk yi baax a baax ci turu Serigne Moustapha. Ginnaaw bi tamit dana jox kilifa gi mu sànni ay kaddu, waaye ci turu Serigne Moustapha nee na mu ngi sant bu baax a baax Serigne Sidi Mbacke moom Serigne Abdou Khadir moom Serigne Touba, teew na fi. Mu doon mbégte mu rëy rëy ci moom, ngir bi mu sàkkoo mu teew dara jàll jëmmal jataay bi. Wax dëgg Yàlla, maanaam sëñ bi def ci lu kawe njortam. Ku ne xam ne weeru koor lañ nekk, ak weeru koor ni sama baaji ni mënee bari. Wax dëgg Yàlla, sëñ bi bàyyi ay iteem yëpp ñëw teew fi ngir kóllëre gi mu amoon ak sëñ Mamoor Mbàkke. Loolu wax dëgg Yàlla, sëñ Moustapha mu ngi ci sant bu baax a baax sëriñ bi, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal taxawaay bi. Kóllëre gi ngeen seqoon ak sëñ Mamoor tamit jàpp na ko baax a baax. Sëñ Mamoor it fa mu nekk defe naa ne lii sedd na xolom. Yàlla na Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dëgëral ànd bi. Ñu ngi lay sant bu baax a baax. Waaye naka noonu tamit kilifa yi fi teew ñëpp, sëñ baa ngi leen sant: Sëriñ Fallou Mbacke Abdoul Aziz, sëriñ Cheikh Oumy Mbacke Abou Fadal, sëriñ Abdoul Ahad Mbacke Jiili mu Cheikh Modou Fadal, sëriñ Galas Mbacke, sëriñ Galas Mbacke Abdoul Fatah, sëriñ Fadil Mbacke Alhaaji Doj, sëriñ Mor Mbacke Ibrahima Doj, Sëriñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xadim, Sëriñ Ibrahima Kebe, naka noonu sëriñ Saalihu Ndindi ak sëriñ Cheikhouna Mbacke. Waaye ku ne xam ne tamit waaye ñoo ñëpp ñu leen sant bu baax a baax. Waaye tamit seen daara yi nga xam ne ñoom lañ dara, ñoom lañ tuddee tamit bis bi, ndax ajuma jot rek dañ ko tuddee ay seen daara. Sëriñ Ndaraw Gasama di ab jàngal ko te Alxuraan, wax dëgg Yàlla jàmbaare lool, moo délégation bi mu àndal ñëpp rek, sëñ baa ngi leen sant. Naka noonu tamit Sëriñ Mbay Njaay Xasan moom it ànd naag waa daaraam ak délégation bi, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di sant mbooleem waa jàkk jëpp rek, imaam yeeg sëñ Daam Njaay ak mbooleem ñi ñu fi nekk ñëpp rek incha Allah. Kon ñu jox sëriñ Sidi Mbàkke mu sànni ay kaddu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiyya ba'dahu.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi fi teew, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen baalu àq te di leen baal àq, di leen ndokkeel ci weer bu tedd bi ñu nekk, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi ñu nekk mu yawmul jumaati. Di nuyu Cheikh Moustapha Mbacké mi nga xam ne moo war jataay bi, di nuyu mboolem njabootu Sëriñ Mamoor Mbacké, di nuyu mboolem njabootu Cheikh Modou Fall fi teew yépp, di nuyu mboolem mbokk yi fi teew yépp. Wax ji xam naa du jar muy gudd, ndax lin waroon a wax lépp sunu doom ji di sunu jarbaat wax na ko. Wax ji mat na sëkk, leer na naññ, liñ ci soxla woon lépp leer na ko. Mbir nag bu matee loo ci yokk rek danga ko yàq, moo tax wax ji du duggaat ci loolu. Waxtaan bu am solo la, ndax li mu doon wax lu mat di bàyyi xel la fi ne. Adduna si yàqu na lool ci wet googu, te léegi moom daa mel ni sax bu njëkk ñu ko daal di dañ ko daan nëbb, waaye léegi nëbbatuñ ko, dañ koy publicité ci rajo yi, ci télé yi, ba ñi nga xam ne jàpp na léegi ayatut. Kon nag waxtaane lii ba nit ñi xam ne sunu boroom da ko tere ci tëkkoo ci, dana tax ñu bari bari di ko moytu. Am na solo lool, dégg nañ ci bu baax a baax itam. Ñu bari dañuy jaawale ak njabar ak ñaan. Ci biir wax ji da nga dégg ne lislaam nangu na ñaan moom, waaye njabar moom da ko daq. Kon nag wax ji am na solo lool. Cheikh Moustapha nag am nañ mbégte bu baax ci ñëw gi ñëw fii. Fii moom sunu kër la, sunu barab la, ndax boroom kër gi kenn la woon ci ñun, sunu mag la, sunu kilifa la, sunu xarit la, sunu soppe la. Barab bii ba mu koy tàmbali, ba mu koy bëgg a tàmbali rek am naa fi moom. Ba mu fi tabaxut gi itam waxaan naa naal naa fi lii, moom laa fi bëgg. Ba mu koy tàmbali si ñëw naa fi, ba mu koy ubbi ñëw naa fi. Kon fii miin naa ko, xam naa ko bu baax a baax. Sëriñ Mamoor nag kenn du ko fàtte ci ku ko xamoon, ci pastéefam, ci bëgg Sëriñ Tuubaa, ci bëgg bokkam, ci bëgg lu baax. Boo xam ku ne doo ko mën a fàtte ci léegi du ma ko fàtte mukk, ndax xam naa ci moom lu baree bare. Ndax Yàlla def ba may jàng laa ko tàmbalee, daa jógee kër Sëriñ bi di ko fekk ci këram gi. Alxames daanaka ñaari alxames yëpp ñu ne daanaa fa dem, da ñuy waxtaan ci baree bari. Mu jàpp loolu ci man baax na moom itam. Mu ji nii daa gisee bëri eggatu foofu sax, waaye toujours dañ daa déggante ci téléphone. Lu ko ñor lu ne tam daana ma ko wax Yàlla. Kon nag boo ko dee def lu mel nii, muy lii rek la bëggoon, jàng Alxuraan ak jàng ak taalibe. Boo ko tax saxalee fii ci barabam bii nga xam ne bi mu koy taxawee lii rek la ci naroon. Maa ngi fàttali bi mu koy tàmbali mu ne ma ñëw fa, ndax damaa xam Sëñ Abdou Khadre ni mu fokkee jàkka, te wër na bu fi newoon moo koy teg jàkka ji, te moom ma koy jullee. Kon nag daa bëgg ñu ànd moo woon la foo koy def. Lii la ma waxoon ndeysaan. Léegi itam noonu la ko wax bi ma ñëw ci. Kon nag lii nga koy def lu fa mu nekk xolam sedd na bu baax a baax. Yoon mi nga jaar daal ñu ngi lay ñaan bu baax, Yàlla bu am benn pakk, Yàlla bu am benn gàllankoor. Say bàyyi de naw nañ la bu baax a baax, naw nañ lu baax ci saw doxin, naw nañ lu baax ci yoon wi nga jaar. Sëñ Mamoor bu fi dikkoon doo soppi aw doxin, waaw, ndax lii rek la bëggoon. Kon nag ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant bu baax a baax, te di la ñaanal nag Yàlla moo am benn gàllankoor. Te yoon wi nga jaar itam nga wéy ci rek, nga xam mooy yoon wi sa maam bëgg, moo la moo yoon wi itam ci la sa baay ne woon rek, ak taalibe ak fonk ay bokkam ak fonk nit ñëpp. Loolu nag yaa ngi ci góorgóorlu bu baax a baax. Kon nag ñu ngi lay gërëm di gërëm bokk yëpp, ndax nit ñi kat moom bari nan, waaye nag ku leen yëgul doo leen, boo leen soxla doo leen gis. Te yow nag am nga yëg ci ñëpp. Fexe ba nga xam ñi nga xamoon say wër baay yëpp nga di leen toppatoo. Loolu nag lu am solo. Foofu bil haaj inna hada kaana mas'uula la Yàlla wax. Yow nag wax dëgg Yàlla yaa ngi jàpp la réew boobu baax a baax.
Wax na Yàlla yaa ngi ci yoon wi. Arab nag dafa woon yu saabi abaho fama salam bi xaqtada di fil karam, waaye yooyu itam tubaarkalla yaa ngi ci sa yoonu bàyyi bu baax a baax. Jërëjëf, ñu ngi sant bokk yëpp di gërëm nag. Xam naa waxtu yi moom fi ne bosobe yi bari danoo bëgg a daal di ñëm ci yëfu bosobe yi, waaye sama xol sedd na bu baax. Ñu ngi sant nañ bokk yi fi ñëw bu baax a baax ñëpp. Yàlla na nga ko yàgg taxawu, yàgg ko woote, yàgg ko ànd ak yow ci barke Serigne Touba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew. Jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.